Gueye Xurum Xaq, borom baluy mbindaare yi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, mais dafa am lu am solo, parce que boo seetee, gars yi wax nañ lépp. Man dafa am yu ndaw rek yu ma bëggoon souligner. Mooy indépendance mi ngi commencé ci, mooy indépendance de la justice bi ñuy wax, day commencé ci ñun d'abord, le peuple. Mooy ñun suñu bëggee def manifestation, ñu jaar fi yoon jaar yëpp, def suñu déclaration, yóbbu ko préfecture. Mooy bu ñu amee itinéraire ne dañuy marche, amul négociation. Bu ñu dañuy jógee fii point A dem point B, dañ koy def. Kenn warul ñëw nekk suñu diggante ak ñun ak Macky Sall wala ay alkaati, ay préfet, whatever. Loolu dafa jar a bàyyi xel quoi. Donc léegi affaire mi ngi commencé ci Macky Sall bi ñuy commencé yëpp ci benn, ñoom ñu ngi yebee ci lenn, mooy ñun ñoo suñu itinéraire ba ñoom ñu changé loo ñu ko. Ñoom waruñu nekk fii, ñun dëkk ci dëkk bi, di doomu dëkk bi, sàcc ñu, fenn ñu, yoruñu faux billet, defuñ dara lu bon, ba pare war a manifester marche, ñee ñu doo leen dox, taxaw leen fii, ñu taxaw. Lii rek déjà li jël la, lii kaso la, ñun kaso lañ nekk nii. C'est pas normal, parce que nit da nga am fulla, gëm sa bopp. Gëm sa bopp mooy autorisation yi, ñun déclaration yi te teg nañ ko ci yoon. Donc kon dañu war a def ni ñu ko bëgg a defee, ni fi ñu bëgg a dox point A jëm point B. Benn benn loolu lu jar a bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel. Voilà. Deuxième bi mooy que gars yi bu ñuy wax ne dañuy dox jàmm quoi, ne dañu bëgg jàmm, dañu bëgg jàmm Sénégal, am ñoo xam ne ñoom ñoo nekk di nekk ay intermédiaire si diggante les activistes ak ñi manifestants yi et tout, à chaque fois pour arrêter ñu. Que jàmm ji nañ ko wax Macky Sall, parce que Macky Sall doxul ci jàmm, xamul jàmm, bëggul sax jàmm, parce que ku bëgg jàmm da ngay jub, te Macky Sall jubul. Loolu jar a bàyyi xel la. Léegi nag dafa am indépendance de la justice bu ñuy kaas, état de droit, république. Mooy ku ne xam nga ni pouvoir exécutif bi dafa piétiner ci pouvoir judiciaire bi. Ñun fii ñu taxaw, ñu taxawal nañ fi magistrat yi, taxawal nañ fi képp koo xam ne bëgg nga Sénégal am jub, am jàmm. Te loolu li ko mën a dindi, li ko mën a indi, du dara lu dul fulla. Benn problème moo am Sénégal, Macky Sall la. Du justice, du Assemblée nationale, du Macky Sall kese la. Il faut le dire, Macky Sall mooy problème Sénégal. Il faut peuple bi jug def ay manifestation chaque vendredi fii nii, ñuy taxaw fi chaque vendredi, def ay déclaration tout le temps, di manifester pour qu'il dégage. Macky Sall moo war a dégager. Affaire bi nekkatul France dégage, Macky Sall dégage la, ndax moom produit France la. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëfatee.
Jaajëf camarade Karim. Dafa am ku kalpeem wadd, Malamine Fall. Malamine Fall la kalpeem wadd. Bu dee dafa wadd, Malamine Fall la tudd, ngeen indi ko fii. Bu fekkee waddul tamit, xam nañ ne temps bi dafa tar, ngeen jox ko ay pièces am. Malamine Fall la tudd, kalpeem moo wadd,